Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala bokk nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Laaj.
Waaw.
Nga ne am na lu ma la waxoon.
Waaw, ma ne am na loo ma waxoon. Nga ne am, ah, nga ne Modou Lo rek moo fi def.
Ah non, dëgg la nag, dëgg la. Xam nga waxtaan nag, nga wax dëgg la.
Waaw.
Modou Lo.
Waaw.
Fii Sénégal moom laa fi gis mbër boo xam ne mooy def bëre dóor.
Bëre dóor.
Ci li ma jot a xam.
Waaw.
Ndax boo xoolee li ma gën a pratiquer, bëre simple laa gën a pratiquer.
Waaw.
Mais koo xam ne day songu di rep di dóor. Di jàpp di dóor.
Waaw.
Ñu ko fiy def bëriwul. Ko xam ne li may wax.
Di tëdd di tëdd di dóor.
Ko sax na li may wax. Di mboot di dóor.
Modou Lo boo leen foofu da lay dóor.
Waaw.
Di boo leen foo nii di dóor.
di wat Bëre dóor moom vraiment.
Waaw. Waaw.
Fii ci mbor yi ma wax. Ndax mbir moom boo ci wax, boo waxee dara te ba ma ko waxee itam am na ñu mën a yow li nga wax ne dëgg la.
Dëgg la.
Mbir nag mënoo wax lépp ñëpp ne dëgg la.
Waaw.
Mais fii ci mbor yi ma gis fii, lu ñuy wax bëri dóor, dem bay jàpp bàyyi jàpp bi dóor. Boo ko xoolee c'est ça comme maanaam Paul Maurice rek.
Waaw.
Ah, bu nekk doon jàpp bëri di dóor, di mboot di dóor, kon Paul Maurice daan na ko bu yàgg. Grand technicien. Ak feneen ak feneen ak feneen. Kenn rek moo nekkoon ceex mënta door benn door a door moom comment bu njëkk moom Balla Gaye.
Waaw.
Boobu rek laa gis Balla Gaye ne bëreet.
Mu ne ko tëf.
Mais moom sax moo dóor. Mais après bu ñu ko jàppee nag mënatul door. Ndax doo door la nag yéemuñu.
Dëgg la.
Mais lu ñuy wax bëri door fii, man maa la ko wax nag, mën naa ko wax nañ ma fenal à direct lañ nekk. Mais mbor buy def bëri door fii Sénégal fii, Modou Lo la.
Siteu yenn chance la am ci combat bi?
Kii ya chance yi mu am daal, xam nga nit nag, am na nu ma xam ci bëri tuuti. Peut-être am na nu may waxee. Dañuy gis ne damay Damay suli mboot.
Non, après di nga wax Modou Lo. Waaw.
Mais man combat bi fekkoon ne man maa ko yore, man Adama. Non, du ma bàyyi Modou Lo di ma diriger.
Siteu mooy diriger.
Mën a dóor, mën a songu, xam fooy dóor, xam fooy dóor.
Waaw.
Ma bàyyi la nga diriger ma. Te ma gën laa nekk xale. Du ma ko defal kenn. Mooy tandiku nag ak bàyyi mu diriger du benn.
Du benn, waaw.
Mais bu nekkoon man la, Modou Lo du ma diriger ci combat bi. Diriger ma bu rek man, xeex ak man, dama ko def. Ak fi ma toll. Déedéet, du ma ko def de. Siteu amatu lu mooy ci lambu ji. Ñu wax père wax naa léegi ne Siteu màgg na. Si xale màgg na. Bu fekkee ne dafa nar a toog ba fu mu nekk nii, taxaw Modou Lo di ko diriger.
Waaw.
Ah, saa waay na xool leneen nag. Ak fu mu toll.
Waaw.
Déedéet.
Na jël ay
Da nga voté Modou Lo mu duggee ci lam ba léegi ñaata at la?
Waaw, nga bëgg a yàgg si de.
Ah, saa waay léegi dootu fi de lu mu deful.
Waaw.
Kooku waroo ko xaar nag ci yenn yi.
2005 ba daanaka 2025.
Waaw.
Waaw.
2007 daal xam naa ci la dem équipe nationale.
Waaw.
Man ma dem 2008. 2007 lañ nekkoon fële di def entraînement foofu Val d'Or.
Waaw.
Mook ñoom Ngambi ak yeneen champion yu bari ak ñoom Pape Mor Lo mi.
Waaw.
Ay Tidiane Faye.
Ak Tidiane Waaw.
Père Ambroise wax na ma loolu. Waaw, nee na ma Nee na ma ñëw na woon, nee na ñett
Foofu lañ nekkoon. Ñëw na fa, moo ñëwoon mook ñoom. Kii moo ko éliminé kay laa ñëwoon, moo ko éliminé.
Wax na ma loolu, waaw.
Mook laa ñëwoon ak ñoom sama ñoo bokkoon catégorie.
Waaw.
Après 2007, 2008. Mais bu fu mu toll nii, bu fekkee Siteu day xaar di am lu muy lijjante ci Modou Lo, na xooli leneen. Lii man maa la ko wax. Xale màgg na, kii wax na la ko. Déedéet.
Mais Siteu dafa wax lépp, dafa ne làmb ji bu la laajee bakkanam mu jeex kay.
Jeex na.
Loolu jeex na.
Jeex na.
Coach, Siteu yenn chance la am?
Bon, man dama ni moom lépp luy, même pas lamb sax, mais lépp luy sport de combat yu dem ba egg catégorie poids lourd, lu ne mun na si xew. Man exemple may joxe, par exemple bu dee si lamb, combat Baboy Bombardier.
Bombardier, waaw.
Boobu kenn mënu woon xalaat ni Baboy amoon na fu mu mënoon jaar Ba daan Bombardier, te demee noonu, te demee na noonu.
Mun a demee pour daan Bombardier.
Combat ay lourd moom, fu ñu daje moom, kenn bu juumee ba def erreur mu ndaw ba keneen am si avantage.
Waaw.
Pour mun tourner.
Day métti.
Lu metti lay doon. Moo tax ma ne combat lourd moom, man du ma si prononcer quoi, lu ne mën na si xew.
Lu ne mën a si xew.
Waaw, lu ne mën na.
Léegi Siteu, ay avantage am lan la en tant que njool?
Bon, avantage déjà, taille bi mun na ko utiliser.
Taille bi.
Pour gérer distance bi.
Waaw.
Beneen avantage mu am tamit mooy comme coach lu mu wax sànq, mooy jeunesse bi.
Jeunesse bi.
Moo gën a nekk jeune te moom grand Adama, comme li mu wax, boo gënee nekk jeune, yenn saa yi da nga dem ba benn position yoo xamante ni xam nga ne yaa am avantage, yaa war a diriger.
Parce que Modou Lo daanaka def na 20 ans de carrière.
Waaw, 20 ans de carrière.
Waaw.
Te 20 ans moom lu.
2015 ba 2025 moom.
Waaw, 20 ans.
2005 autant pour moi ba 2025, c'est 20 ans.
Waaw, 20 ans moom, xale bu si juddoon instant am na bac ba dugg université.
Waaw.
20 ans moom, franchement moom lu bëri la moom quoi.
Nekkatul xale daal.
Waaw, nekkatul xale.
Siteu lan yan chance la am digganteem ak Modou Lo yan? Parce que ñi naa ngi naa am na ñu naan gauche bi Non, coach la, mais.
Non, kii coach la sax du la ko wax.
Non, moom Boucar xam na loolu, mais day laaj rek.
Waaw, mais dinaa ko laaj.
Xam nga man nee naa
Boucar nag da nga mën a tooñ quoi.
Am na père, li ma neex ci moom mooy maanaam ragalul.
Ragalul.
Parce que instant yi am na coach yu bëri yu ma woo, rawatina dañuy féete ci Modou Lo. Mais ñemewuñ ñëw.
Dañoo
Loolu problème bi moom.
Ñëw de.
Parce que problème bi mooy Nanguwuñ jël ay responsabilité ñëw toog wax.
ñëw de.
Mais lamb xale Waaw, d'accord.
Te xam naa père du ragal. Waaw.
Ñun duñu ragal.
Waaw.
Mais surtout boo gisee loolu rek, suñu encadrement moo baax te xam nañu bés bi lu mu ñu jaral. Xam nañu bés bi lu mu ñu jaral. Bés bi lu mu laaj Boucar dina ko def. Comme nu Adama waxee léegi. Siteu warul xalaat dara ci làmb ji, mais làmb kenn du ko coroxoo coroxo. Li ngay wax tamit dégg naa ko bu baax, dinaa jël sa consigne boobu. Mais lu ma la ciy tegal mooy làmb ji. Ah, roi la, kenn du ko sor coroxo coroxo. Làmb ji dañ koy teg ci yoon, teg ko ci code. Maa la may loolu.
Tempo tempo.
Waaw, tempo tempo. Te wax naa leen fi léegi ne leen xale du sonn.
Xale du sonn.
Waaw.
Eh, ku ba dara neex de Boucar. Dégg nga ko sur muy waxee.
À l'usure, dafa mel ni kii à l'usure lay wax coach.
Mais xale du sonn, mais mag bu am hygiène de vie bu baax tamit du sonn tamit.
Waaw. Bu baax, waaw. Surtout ça.
Ah waaw, d'accord.
Loolu
Modou Lo Modou Lo, ay chance am ci combat bi, Modou Lo.
Ba léegi.
Parce que Modou Lo, ku ne xam ne li nga wax sax, day bëri, day dóor.
Xam nga da ma waxoon lan mooy saa ci làmb ji.
Waaw.
Siteu bu ma nekkoon man, lépp lu mën a xew naa fexe ba jàpp.
Waaw.
C'est que nag Modou Lo nu muy ngemboo léegi neexul a jàpp.
Waaw, ni muy ngemboo léegi.
Morsom lay def képp ko mu dëgër mu seere.
Dëgër.
Du sal du tilimal dara.
Boo jàpp de. Parce que balaa nga jàpp mu dóor sax.
Mais dafa am lu ngeen wax. Xam nga ñoom ndaawar bàcc la ñu. Mais kee njool la, Siteu njool la.
Njool.
Modou Lo mooy ndaawar bàcc.
Waaw.
Buñ taxawoon su Siteu moo koy ëpp. Te Siteu dafa am jàpp. Dafa am jàpp xar geppel ak leneen ak leneen, te am na technique yu bari yoo xam ne noo def ko mën rek, moom bu xasee jàpp rek, beneen loxo bu xasee jàpp, beneen mën na liggéey nu ne.
bi. Lu ne mun na.
Mais boo ko feetee ci biir ko maa ko paasoo kay.
Waaw.
Sa waay bu sa waay tege fii mu teg ko ci ak bu mu seexee.
Waaw.
Non, loolu kay sa waay ku mën a bëre rek ak ku mën a set.
Waaw, dëgg vraiment.
Foofu avantage am mooy bu jaxasoo rek, bu jàppee. Say boo gisee ñu jàppoo, mën nga gis lu bëri.
Xeex bi, Modou Lo pied gauche lay teg.
Waaw.
Mais Siteu aussi pied droit lay teg, dinañ jege woo.
Waaw.
Mais Modou Lo, ku ne xam ne ñaar loxo yëpp lay xeexee, mais Siteu loxo càmmoñ lay xeexee. Tey muy Boy Niang, muy Ama Baldé, ku si nekk tey da ngay teg, mais da nii ngay xeexee. Xam nga loolu aussi boo amee garde du la mën a Waaw.
comme suli comme suli mboot daal moo des. Te mënuñoo daw.
Waaw.
Gis na Siteu.
Non, combat bi moom per Sénégal yëpp a koy waxtaanee fu ñu toll nii.
Siteu.
Toj ko.
Siteu.
Waaw.
Siteu, Modou Lo.
Waaw.
Nit kuy jaar ci falaa la. Bu fekkee ne juum nga 0 seconde rek ba mu nekk sa falaay.
Waaw, ça y est.
Te jàppoo.
Waaw.
Mooy doo mboot, doo woyale.
Waaw.
Kon nag loolu père, man gis nga li nga bëgg a wax loo père du la ko mos a wax. Amoo noo muul sa fexe. Amul loo ko mën a dig fee.
Waaw.
Ba mu wax la ko du ko def. Nit ñi nag mën nañ la ko wax.
Waaw.
Bu eggee bu wax bu ñu eggee waxu njuum, parce que ñaara am da ngay lal dara juum ci daanu.
Waaw.
Ne oh, moo waroon def lii.
Waroon def.
Comme que sunu ko waxee. Mais boo gisee ma wax la loo xam nga wax na la mu kenn ci ko coroxo coroxe. D'accord naa ci ak moom. Parce que bu fekkente ne ko ku jaar ci falaa am na noo koy songee itam aussi.
Waaw.
Sa waay bu defee demi flexion mën na jaar sa falaay. Te wax naa la Modou Lo fu muy nekk nii neexul a jàpp, mais Modou Lo moom loo mën a jaar. Moom mën ngaa foog ne day ñëw rek songu, mu ñëw indi dóor, indi songu.
Parce que boo seetloo Modou Lo ji ko daan ñëpp si ngémam lañ jaar.
Te nag ñoom.
Waaw.
Vraiment boo xoolee seen encadrement yi, ci li ma jot a xam, dañoo yeewu.
Waaw.
Gis nga Modou Lo boo ko xoolul sax yee passé yàggul dara. Ak open press bi.
Waaw.
Dafa gënoon diis.
Waaw.
Siteu bu mu ñëwee, poids bu mu indoon.
Waaw. Waaw.
Poids boobu nag ànd naa ci sax, parce que combat bi dafa laajoon sori. Te normalement bu fekkente ne lamb dafa sori, waroo teel a oyof.
Dëgg la.
Da nga war a lekk ba suur gan embrouillé keeg jóge foofu ak lekk yu baax yi nekk foofu États-Unis.
Waaw.
Moom la lekk ba ne gan te tëdd dina law. Bu paree fii nag gars yi doog koo tas nag. Te xam naa ne mu ngi jël waar fu mu nekk nii lakk jën lay lekk, kon xam naa.
Lakk jën ak cere ak meew.
Te matul yàpp ji.
Waaw.
Mu ngi ci cere ak meew bi ak lakk jën bi.
Am lakk jën bi, dëgg la.
Fu mu nekk nii combat bi moom gaawaay. Lu ma ciy mer rek mu ciy wax te gars yi sax génn nañ ci affaire combine.
Waaw.
Gars yi moom kenn waxatu ko, dañu waxat dëgg rek.
Combine moom kenn waxatu ko. Gars yi gis ku ne yaa ngi yor say mbokk.
Kenn ñeme ko, kenn ñeme ko
Yor say entraîneur di ci def lu ne. Say million kenn du ci combine.
Si caaxaan.
Nañ gars yi dañoo bàyyi caaxaan.
Yooyu caaxaan de.
Mën nga jaay combat nag, mais loolu ku koy def, sa waay da ngay fooy saxal bi. Combat bii daal, sa waay ku la mën a wax ne combat bi nii lay demee, mooy dañuy wax rek ñun ñëpp suñu analyse rek. Mais combat bi mën na neex neexaay balaa ma gën a neex nañ jàppoo.
Ñu jàppoo à l'usure bi coach di woote nii, parce que nee na combat bi bëgg nañ ko, combat bi bu yàggee, pour yow kan la arrangé?
Non, bu yàggee non, ah, coach la.
Waaw, si man.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.